Ndigan Njaay ku bëgg Basiru mouvement BAF lay woyal. Ay Basiru moo bëgg Sëriñ Saliou Mbacké. Ana Basiru Ka moo bëgg Seex Béthio Thioune mu naru maam Bambi Jaam. Ah, Basiru yaa jëli liggéey naa ma way. Waaw waaw, ana Basiru Ka, yow lay woyal. Waaw waaw, Basiru mu Seex Béthio Thioune. Ay Basiru mu Seex Béthio Thioune.
Yu mag lañ nekk, parce que kan mooy Sibel, fan lay waree? Ñu ne Ndakaaru ak Fass. Kon donc yaakaar naa Fass bu ak Ndakaaru bu ñu fusionné, dinañ war a génnee champion. Kan mooy Bébé Saloum numéro 2? Mu ne fan lay waree? Ci Birahim Ndiaye lay waree. Te Birahim Ndiaye, ku ko xam-xam ko ci làmb. Kon tey fay bu tëggee làmb ji toll noonu, kon stade Iba Mar, ku fa ñëw ak ku yéex doo am place. Kon donc dañuy ñaan rek Yàlla defal ñu si jàmm ci bés ba. Fay Production nag dafa nekk esprit boo xamante ni dafa yaatu, parce que mu ngi ànd ak waa Am Sport, ñu nekk suñuy doom, nekk ay ndaw, nekk université. Ñooñu tamit, Basirou, bëgg naa nga gëstul ma leen te jàppaleel ma leen, ndax ay xale lañ yoo xamante ni xam nañ li ñuy def te bëgg li ñuy def, nekk ay management, ku ci mel ni Pape Demba nekk seen président. Tey jii xëy na bu xasee ba wax sax, ñun waratuñu woon a wax. Ma ànd ak sama mag, muy sama idole, muy Modou Bey bi toog tey jii. Yaakaar naa képp ku may dégg ci làmb, man dama ko ciy sant, di ko ci gërëm, ndax loxoom jógul sama kaw. Mais nag am na loo xamante ni bu ñu ko Yàlla defalee, ñun dañ koy war a téye. Fay mi aussi dañ koy bàyyi ak Yàlla, ndax dafa am loo xamante ni ay mëbët la mu am ko ci mbër yi. Te mbër yi tamit dañ leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax toogaay bi yàgg na. Man Mbaye Tine dama leen siy jéggalu bu baax a baax, ndax ni ngeen nekk suñuy doom, looloo tax ngeen mën a toog ba heure bi. Di leen wax ne nag làmb ji dafa am innovation bu ci nekk, parce que fan yëpp gis ngeen violence bi am ci làmb. Kon donc lenn rek la ñu ñaan képp kuy supporteru Sibel wala ngay supporteru Saloum Saloum numéro 2, dañ leen di ñaan ngeen ñëw ci fair play. Ñoom ñaari mbër yi ñooy dugg ci géew bi, te yaakaar naa ko xool Saloum numéro 2, nga xool Sibel, nga xam ne xale yi liggéey nañ pour le 12 décembre, incha Allah. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu si bés ba. Njaga Njaga, yow dañ lay sant bu baax a baax, di la wax ne fi nga jàpp sa loxo foofu la. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla may ñëpp tal ak fekkee ba ca bés ba ñu bëre ko si jàmm. Képp ku ci Yàlla may ndam nag, yaakaar naa Basirou Ka dina am benn cadeau bu mu la jox.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant assistant bi ñu nekk fii ñëpp, ñu ngi nuyu mbooloo mi. Waa Tivaouane Peulh, ñu ngi leen di sargal, di leen kontaane, di bég seen teewaay, di wax ngeen wax jaajëf Basirou Ka. Ngeen tàcc bu baax Basirou Ka, ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax.
May leen loxo Basirou Ka, may leen loxo Basirou Ka.
Waaw, Tivaouane Peulh, boo leen amee doom ju mel ni Basirou Ka, da ngeen koy ñaanal Yàlla mu gudd fan, ndax xale bu yaru la, te taalibe Serigne Touba la, taalibe Cheikh Béthio la, taalibe Serigne Touba la, taalibe Cheikh Béthio la. Te ku ne jàkk Basirou Ka xam ni ndeyam ku baax la, ku ne jàkk Basirou Ka xam ni baayam ku baax la, ku ne jàkk Basirou Ka xam ni ci famille bu baax la bokk.
Ndax doom ju baax, ndey ju baax moo jur doom ju baax. Kon Basirou, ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Di nga xam ne bis bii du yomb, le 12 décembre ci stadium Iba Mar Diop, dimanche bi ñu jëm, ku fa ñëw da nga xam ne Bassirou Ka du como. Kon Tivaouane Peulh am ngeen doom, na ngeen ko jàppale mu ànd ak monsieur le maire Papis Diop, di ko ñaanal mu jàppale ko ci doole président Macky Sall, ndax loolu lañ soxla ci ndaw, ndaw loo xam ni agressé du tux du quinze, ndaw loo xam ne jàppale réewam avancé, ndax ndaw ëllëg dañ koy soxla ci réew mi. Kon ndaw yoo lañ soxla. Kon Bassirou, kontaan nañ ci yow. Faye Production nag, le futur promoteur de l'Afrique, soo ko déggee mooy le jeune Faye, le jeune Lamine Faye, xale bu am jom, xale bu yaayam gërëm, xale bu ay mbokkam gërëm, xale bu yaru, am jom, mën a liggéey, bëgg ku ko jàppale, suy dox ba dajeeg Bassirou Ka. Kon loolu da ngeen ko war a tàccu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di gërëm presse bi nag, maa ngi gërëm la presse Sénégal, surtout presse bi maa ngi leen di nuyu bu baax, Idi, Mame Thierno, Prof TV, Grand Théâtre, maa ngi leen di kontaanee, Dental TV, nga xam ne ay jeunes ñoo ko yor, te Bassirou Ka mi ngi jàppale pour mi ngi promouvoir la jeunesse sénégalaise. Bassirou mi ngi promouvoir la jeunesse de Tivaouane Peulh. Kon Tivaouane Peulh da ngeen nekk war nekk ginnaaw Bassirou Ka, jàppale ko pour mu avancer, ndax Sénégal jëm kanam. Loolu la président Macky Sall bëgg. Bëgguñu réew mu tàkk, dañoo bëgg jàmm, dañoo bëgg nit kuy liggéey, dañoo bëgg ndaw luy liggéey. Bëgguñu Sénégal, dañoo bëgg jàmm rek, ndax Sénégalu El Hadj Malick, Sénégalu Sëñ Bamba, Sénégal Sëñ Daal Limaamu, Xaadimu Rasuul, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, Sénégal boobu Sénégalu jàmm la. Kon réew mi jàmm lañ soxla. Kon le président Macky Sall jàmm la soxla, Tivaouane Peulh jàmm lañ soxla, Bassirou Ka jàmm la soxla. Moo tax Faye xool ko, tuddee ko drapeau. Drapeau bi nag doo ci wéet. Ku ñëw Iba Mar Diop dimanche di nga xam ni Bassirou Ka moo aaye. Kon Tivaouane Peulh, à vous l'antenne avec Bassirou Ka. Mais nag avant loolu, dama monté ay combat, di nitu làmb, bëgg jeunesse bi, di doxal réew mi, di jàppale jeunesse sénégalaise ci làmb. Loolu moo ma booleeg bébé Saloum, nga xam ne Birahim Ndiaye moo ko yor, muy xale bu yaru, nekk champion, ñëw ci Sibel, mu nekk Ndakaaru Fass, di xale bu yaru, di champion. Yàlla jubale ma ak ñoom, ñu waxtaan ak ñoom, ñu juboo, ñu jox ma cër bu mat, nangul ma lépp nag, ñëw war a bëre ci bisu Bassirou Ka. Ñii duñu ay como, Bassirou, ñaar ñii duñu ay como, ay mbër yu mag lañu. Bébé Saloum mbër mu mag la, Sibel mbër mu mag la, ndax kii Kati Diop moo ko yor, kii Birahim Ndiaye moo ko yor. Te di nga gis combat, di nga gis lamb ju rëy, di nga gis lamb ju neex. Kon Tivaouane Peulh, préparé leen, ñu nag yéen la ak Faye Production, dimanche 12 décembre. Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu te Yàlla mosal ñu ci làmmiñ ak cat ak seytaane ba ñu yegg ci ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
Mbër yëngooy bare leen oo bare leen, Samba Yande nga njaay dooley bare, ku man sa morom yóbbu ndam la. Bare leen, ku man sa morom yóbbu ndam la. Ñaari doom yaay ñooy bare, ñaari doomu yaay booy ñooy bare. Ana Fall Jaay yaay, ana Fallo, ana Sayer kaay yaa gore. Ñaari doomu yaay ñooy bare, yaay ana Elas kaay yaa gore. Ay Elas kaay dooley bare, Samba Yande nga njaay gi joor na. Samba Yande nga njaay kaay, ay waay mbër ca géew ba, wuy wàcc ma daan na la wóorul. Ñaari doomi yaay, Samba Yande nga njaay, lamb sàggete Fall Jaay ba mbar ma wax ca géew ba, bare leen. Ana seel ki moo ko bari doole lool ma lay woyal. Bébé Sall, ay Bébé Saloum kaay waay yaa gore. Samba Yande nga njaay ngi joor na. Ay waay bare leen, ñaari doomu yaay booy ñooy bare, ñaari doomu yaay ñooy bare. Samba Yande nga njaay yaay bare, Elaska yaay bare, Mohamed sécurité yaa gore. Ana Mohamed kaay maa ngi ne waa ki joor na.
Jàppale ma ci. Waaye ba tey pareegu ma. Xale baa ngi toog. Bi mu feree ba léegi ñim nampandool dañ koy bàyyi xel. Ñu naan ko bébé. Léegi ay xaritam nee nañ ko koo jàpp wéye la ko, koo jàpp caxabal ko, koo jàpp duma ko daan ko, ba tax na kenn woowatu leen bébé. Bébé Saloum, l'enfant chéri de Parcelles, l'enfant chéri de Grand Yoff, l'homme des grands événements. Bébé Saloum, Bébé Saloum, Bébé Saloum a ngi noonu. Bébé Saloum, la ilaha illallah, hey! Bébé Saloum, ginte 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 ginte. Ndeysaan. Waaw waaw. Bébé Saloum kaay nii. Bébé Saloum kaay nii. Waaw si
Maa lay fay. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, maa ngi sant sama sëriñ Cheikh Moussa Mbacke imam Porokhane, di sant Cheikh Modou Fall, di sant sëñ Bass, waaw, di sant sëñ Baara Bey, sëñ Fadel, waaw, te naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaroo la maam Serap Fall, barke Serigne Saliou, barke Serigne Saliou, barke Serigne Saliou.
Ndeysaan, waaw, da ngay nuyoo rek. Ana ñaan ak Sibel. Ay lii mbaa jàmm la. Ay ca Bébé Saloum, maa ngi lay ziar champion.
Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ Baye Maamul borom Koosi, di sant sama sëriñ Baye Maamul borom Koosi, di sant waa Kaolack yépp, di sant sama sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, di gërëm waa Saloum yépp, di gërëm Fay, di gërëm Basirou Ka. Basirou Ka, maa ngi lay gërëm ci drapeau bi nga jël, ndax Basirou Ka, man yàgg naa laa bëgg a gis te mënu ma la gis, yàgg naa laa dégg te musuma la gis ngay dox ci social, di dimbale waa fii nii Tivaouane Peulh. Dama lay gis site yi, dama lay gis télé, dama lay gis lépp, di gis social yi ngay dawal. Ñu di wax waa Tivaouane Peulh yi ngeen jàppale Basirou Ka. Di gërëm suñu monsieur le maire bi.
Dinañ ci ñëw.
Di ko ñaanal jàmm, di ko wax ne ko yéen bi Yàlla na woyof ci kawam, ndax Tivaouane Peulh ku fi ñëw. Waaw.
Dinañ ci ñëw. Laa ilaaha illallah. Bébé Saloum day nuyoo rek. Waaw waaw. Waa Fay, li nga taxawal nii lan la?
La topp kon gën a la yokk góorgóorlu. Wasalaam, ñu xaaraat tuuti.
Waaw, loolu nuyoo bi la rek. Ayca Sibel, seen combat bi ngeen ko dalee wàcc yàgg na, yow ak Bébé Saloum. Boobu ba léegi ñi naan dina am, ñi naan du am. Li fi jot a xew ba tax combat bi yàgg, ku nekk xam na ko. Boobu ba léegi wàccaay bi ak préparation bi bañ na li ci des yàggatul. Dimanche le 12 décembre, stade Iba Mar Diop, nga war a bëree grand combat, ñu tuddee ko koo xamante ni gor la, garmi la. Képp koo xamante ni yaa ngi takk ngemb di bëre rek, bëgg nga bëre drapeau Bassirou Ka. Naka ngay wàccaayee bis bi ak lan ngay wax sa adversaire?
Waaw, sama adversaire daa gaaw rek, parce que di sant tamit monsieur le maire Bassirou Ka, te moom defal ni moom man sama sëriñ sëñ Bassirou ko yar, sama sëriñ sëñ Bassirou ko yar. Moom gaal gi jëm àjjana moo koy dawal. Kon Bassirou mii bu ñëwee nekk maire Tivaouane Peulh, Kon xel war na dal, xel war na dal.
ndeysaan lay lay la la.
Da la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram ci barki Serigne Saliou mi nga yaakaar.
Mook maire bi ñoo ànd.
Ci barki Maam Serap Fall.
Maire bi la àndal mook maire.
Ginnaaw Yàlla ak Yonent bi, maa la koy ñaanal, Yàlla la ko Yàlla defal. Ñun ay xale lañ, soxla ñu dara, kuñ jàppale lañ soxla. Maa ngi sant sama patron, sama patron maa koy sant
sa patron. Mais man li ma jaaxal dafa mel ni nangu woo xool sa adversaire, lan moo waral loolu?
Lu may ragal ci moom pour xool ko, kon naa jël avance am ah.
Dama gis xoolante wala yéen ñaar boobu ba léegi de. Laa ilaaha illallaah.
Bu baax, xulli naa ko.
Kaay nii, kaay nii. Dégg nga li mu la wax, amul lenn lu muy ragal ci yow, xulli na la.
Bu bëggee ñu teg suñu rërikaay yi, dama koy daan. Yàlla xam na ne dama koy daan. Maa man maa ko doole, maa lu ma ko waxoon laay wax rek.
Saliou bu ko tegee day
Saalum rek am mbaxalu, mbaxalu Saalum. Bawol amul mbaxalu Saalum, Kajoor amul mbaxalu Saalum, Jurbel amul mbaxalu Saalum. Ñun moom mbaxalu Saalum gintee cere ndawal dafa leer. Maa ko mën, maa ko doole, barke Sidina Muhammad. Lu waay waxoon na si dellu.
Lu waay waxoon na
nañ teg suñu rërikaay yi, man ak moom. Yàlla xam na ne maa ko man. Yàlla na ma Yàlla kattanal, doole ma, may ma ndam si kawam si barke Seydina Muhammad.
Mais man damaa dajeek ay supporters am, Ñu ni ma sob moo tax nga dem jël ki nga xamante ni mooy Sibel, ndax ku mu bokkal génération ay combat am day dóor nga kaaw, bu la jàppee prise la faxas la dem yoonam. Est-ce que yaa ngi bàyyi loolu xel?
Neuf combats laa bëre, neuf combats, huit victoire laa am, benn défaite rek laa am.
Loolu palmarès la.
Te kii mënu ma yëngal, lu ma liggéey du pour moom. Wallaahi si maa ko man, maa ko doole. Damay woo waa Saloum yëpp ñu ñëw jàpp. Man Saloum laa am ak Parcelle 1 ba 26. Père Birahim Ndiaye dama ko soxla ci combat bu ñëw taxaw sama ginnaaw, ma jàpp di daan ko. Moom Fass la yoroo, Fass la màggee, ñëw benn gërëm sàkko xam-xam. Ñun lu nekk suñ bopp yi xam si Sibel dina bëre, dina xeex. Su arbitre soufflé mu xam ne dina bëre, dina xeex.
Dina bëre, dina
Mbaalu Saloum laa koy indi bu tàng jër.
Sibel, xale bi nee na mbaxalu Saalum bu tàng jëri la lay indil.
Man séeréer laa, dëkk Fatick ak Jaxaaw Siin. Man cere ak ñebe laay lekk. Yaa may dégg? Cere laa xam ak cere ak mbuum.
Dëgg la.
Yaa may dégg bu baax. Yaa ngi ne école, man Kati Diop moo ma yor. Kati Diop moo ma yor. Yaa ngi dégg? Ma ñëw Fass Ndakaaru, Moustapha Gueye yor ma. Yaa may dégg? Je tape, je cogne et je gagne.
La ilaha illallah.
Yaa may dégg? Cere dëgg, cere dëgg.
Ay séeréer lañu, ndeysaan, ay séeréer lañu, ay séeréer lañu, waaye c'est le Sénégal qui gagne.
Léegi baax na, léegi ngay woo Faye ak kii, léegi ñu ñëw, dégg nga.
Léegi ndeysaan du mën a ñàkk. Léegi jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Mais Sibel, dégg nga li nga xamante Sibel wax na ko Bébé Saloum, combat bi day gaaw wala day yéex?
Waaw, man damay woo sama mbokk Saalum Saalum, di woo waa Parcelles 1 ba 26, di woo tamit monsieur le maire Sané Diaw, di woo Tambédou, di woo Juma Ndaw bu baax mu ñëw jàpp si Ousmane Sylla kaw kaw. Man fu ne xam ne la lamb laay yëngu, waa damay yëngu ci jaay. Waa Touré Sport Sandaga, Touré Sport fàttewuma leen, Fata ak Baye ak Ahmed ak Ousmane ak Fallou ak Amar, fàttewuma leen, waa Touré Sport yëpp ñu ñëw jàpp si. Di woo sama waa dëkk nag, ñoom Bàcci Gueye, ñoom Alaaji Seex, ñoom Birane, gaa yëpp, ñoom Tafa Gueye, bawuma kenn. Malick mu ànd ak Abla kii, sama rak, sama xarit Faale Boy ak copain mu àndal, maa ngi woon ñëpp. Amul ba ah. Waaw, sama diggante Sibel yàgg na. Lu ñu doon waaj waaj nañ ko ba pare. Contact nañ li ñu war a contact. Entraîné li ñu war a entraîné. Dañuy ñaan jour ba Yàlla may ñu ndam si kawam si barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax xam naa Sibel 100%, xam naa ko. Waaw, si ay daanoom rek laay gis, ay daanu rek.
Sibel, da ngay woo say mbokk, ndax yaakaar naa ni guddi na te li nga fi wax yaakaar naa ni kenn mënut a waxaat leneen mu lu ni mel.
Waaw, ginnaaw ba ma wooyee waa Siin ak Saloum, maa ngi woo ñëpp. Di woo waa benn tali, ñaar tali, Grand Dakar, NCB bi. Di woo waa transversal, ku ci mel ni sa papa Lamine Ndiaye, madame Mbaye, Fatou Gueye, madame Diop, Moussa Dia, Assane Sarr Ndiaye. Di woo Mame Cheikh grossiste benn tali, jàpp na ci combat bi. Di woo sëñ Baara Bey, waaw, di woo Bamba Ndiaye, di woo monsieur le maire Djibril Mohamed. Waaw,
Jërëjëf.
Waaw, di woo nag Di woo waa boulangerie, di woo waa Diofior, waa Fatick, waa Ngoundiane, di woo ñëpp.
Wooteel li nga war a woote rek.
Waaw, maa ngi woo sama mbokk séeréer yëpp.
Jërëjëf. Jërëjëf Sibel.
Waaw.
Jërëjëf, taxawal nii, taxawal nii.
Di woo waa écurie Dakar, di woo waa écurie Fass.
Taxawal nii, pareegul.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di sant sama papa.
Taxawal, pareeguñ, taxawal.
Samay mag, di sant ñëpp, mafia bi ñëpp.
Jërëjëf Sibel, pareeguñ. Léegi damaa bëgg Bébé Saloum taxawel nii, arrièreal nii tuuti. Taxawal noonu Sibel, arrièreal nii tuuti. Léegi nag dan sàjj gi lañ bëgg a dugal ki nga xamante ni mooy Faye, monsieur le maire ak Basirou Ka. Ñoom ñett laa bëgg ñu ñëw taxaw nii jël drapeau bi, ndax buñ dee remise de drapeau, buñ dee remise de drapeau, après ku nekk da ñàkk mu gis drapeau bi. Damaa bëgg monsieur le maire mu ñëw. Faye, ñëw leen. Nabou yaa daal dugg si ak moom daal leen di léemu.
Ànd ak ki ma àndal, lu la neex laaj. Basiru la àndal la neex laaj. Ku ànd ak ki ma àndal, lu la neex laaj. Basiru Ka la àndal la neex laaj. Bismillah yaay maa ngi door. Basiru ma way la yeela. Ku ànd ak ki ma àndal, lu la neex laaj. Basiru la àndal la neex laaj. Ku ànd ak ki ma àndal, lu la neex.
Ndax comme que guddee nañ, dañuy sànni quelques kàddu rek jëmale ko ci jëmm ju tedd ji nga xam ne moom lañ fekk ci Bassirou Ka. Ndiaga Star wax lu am solo ne lan moo tax nga romb kilifa yëpp dugg Tivaouane Peulh. Li tax ma dugg Tivaouane Peulh am na lu ko waral te dinaa ko wax. Balaa ma koy wax, damay nuyu kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak Bassirou Ka. Ku ci mel ni monsieur Ngom, sama goro la, wax na ko ndax soxna ci fay la sant. Kon ñu ngi lay nuyu di gis aussi vraiment kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci jëwriñ, ndaxte ñàgg la jóge, jëwriñ xewle mu ñëw bàyyi yitteem yëpp ñëw teew. Kon loolu wëllëre mënu ko ña, wëllëre rek la tudd. Di nuyu monsieur Ka tamit bi nga xam ne moo egg si léegi, monsieur Ka di Babacar Ka, adjoint au maire, moom suñu sëriñ la.
Monsieur le maire.
Monsieur le maire Cheikh Al Khalifa, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal, di kontaan sa teewaay, ndax nit xewle nga bàyyi yëpp ñëw teewal ko ci yëg-yëg la. Di jaajëfal seer mi nga xamante ne mook Bas mburu la ak soow. Depuis bi ma xamee Bas, su ma leen gisee ñoom ñaar rek ay ànd. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla musal leen ci seytaane. Di jaajëfal ki tax ñu xam Bas, ndax nit dañuy wax ne boo ko xamee dafa am fi ko Yàlla di jaarale. Mu di Fallou Diagne, ki nga xamante ne moom mooy président mouvement BAS. Ndax ku xool jeunes yi, comme ni ko Bébé Saloum waxee, mën nga jënd chaise, mën nga jënd chaise, louer chaise, mais nit ñi kenn mënu leen jënd, kenn moomu leen. Tey li tax xale yi tey bàyyi seen yitte ñëw taxaw fii ànd ak Bas, am na loo xam ne Bas moo leen ko ji. Kon donc ngeen tàcc ko. Ñu ñëw nag sànni quelques kaddu jëmale ko ci Bas, ndax ku bëgg président Macky Sall la. Daaw lañ ko tuddee woon drapeau bi, Covid bi ñëw yàqu ko, mu muñ, ma muñ. Bi ma ko tuddee drapeau bi, amul kenn ku ko tuddee drapeau. Yàlla dogal am ñaari promoteur yu fi dugg tuddee ko drapeau, mu nangu ndax mbaaxam. Su ko neexoon mu ne déedéet, fay tuddee na ma drapeau, waaye defu ko. Dafa mën a uuf, moo tax mu ne Assane Ndiaye ñëwal ma jël sa drapeau, Fallou Ndiaye ñëwal ma jël sa drapeau, ñooñu samay nawle lañ. Seen bés jàll na, mu réussir ak jàmm. Basirou ànd ak mbooloowam dem journée ba neex lool. Sama tour moo jot, sama tour moo jot. Yàlla dogal Covid bi ñëw dàq ko, mu metti lool. Ñaari mbër yi ba mu leen joxe avance yàgg na.
Dëgg la.
Covid bi ñëw yàqu ko, ñu muñ ak seen avance. Yàlla dogal Covid bi jóge fi, CNG joxaat ñu date, ñu jàpp 12 décembre. Ma ne Bas, 12 décembre la ñëw na de, yaa ko moom, kenn moomu ko. Bas defaru ak waa dëkkam. Wax dëgg Yàlla kooku. Kon yéen waa mouvement BAS, dañ leen wax ngeen gën a jàppale Bassirou Ka. Bassirou Ka nag ñëw ne drapeau bi du ma si wéet, du ma si wéet, dama koy jox monsieur le maire, delloo ko monsieur le maire. Ndax wax dëgg Yàlla Bassirou Ka borom teraanga la, ñu jox ko teraanga, mu jël teraanga dama koy delloo monsieur le maire. Kooku teraanga ma su ko wees. Kon Bass, ñu ngi lay ñaanal yaa ngi monsieur le maire, ànd bi ngeen ànd, yal leen Yàlla jàppale ba ñu dem ba ca élection ya. Comme ni ko président Macky Sall waxee, gars yi seen yaram dafay xaset jël, gars yi seen yaram dafay xaset jël. Ku ne xam na nag fi mu toll nii 23 fi janvier, ah, yëkkati gars yi ba ci kaw rek door ci suuf. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ko, parce que président Macky fi mu jëlee sport ak fi mu ko yóbbu.
Gàcce ngaalaama Bassirou Ka, drapeau bi mënoon na ko yemale ci boppam te lépp am ci war a def dana ko def, mais dafa jël drapeau bi delloo ko le premier magistrat de la commune de Tivaouane Peulh Niaga. Yow nga ñëw représenté ko, nekk doomu Tivaouane Peulh, sagal.